Man dama newoon danaa wax tey ci mbiri weeru koor. Weeru koor, li nga xam ne moo koy yàq mooy lu duggee fii ci gémmiñ, jaar ci yoon wiñ ko defaral ba mu yegg ci estomac, te mooy mbàq ci wolof, mu taxaw. Loolu mooy li koy yàq. Lii dugg si nag jógee ci biti, waaye waxuñ ne taflit yi nga xam ne moom Yàlla daf ko defal benn glande bu koy gérer, boo xam ne mooy gérer lacryme yi ak bi gérer bi nga xam ne mooy gérer li nga xam ne tey mooy taflit yi. Yooyu circuit interne la digganteem ak circuit ak li nga xam ne moom mooy l'appareil digestif. Osmose moo nekk, li ñuy wax osmose moo nekk seen diggante. Mais jaarale ndox mi ci nopp wala pikiiru, ñu bëree bëri dañu foog ne yooyu, wala ñu foog ne lam say nam say lor nga di ko naan, naanoo ko dafee mos a jóg. Lor yi Yàlla koo bind ci biir, bàyyi ko ci biir. Ji nga mi ngi mel ni boo gisee jële oto radiateur, nga gis li ñuy wax circuit fermé, ndox mi day bax fii, après mu dem fee sedde fa ñëwaat. Loolu circuit la. Moo kon ñii dox di tafli, te tafli bi kat day jox corona, mën naa rey nit. Waaw, kon nag nañ xam ne tafli booba day yàq koor, rawatina su fekkee ne koor nit mën na caa dee.
Tufli bi day yàq koor.
Waaw, boo ko génnee day, boo ko façon tafli bi moom bu génnee, bu dee corona nga moom rey nga nit ñu bëri. Donc ñu xam ne fii rek la. Amaa li ko dalee estomac jëm suuf, loolu bokkul. Loolu tax kii faju mën naa fajee suppositoire, mën naa ki biiram kii mën naa def lavement te kooram du yàqu. Li nga xam ne itam dana yàq koor diggante jëkkër ak jabar mooy mu dugg ca piscine ba, te mooy cërëb ndaw si, cër bi nga xam ne benn góor amu ko, waaye jigéen bu ko amul du tax doo mën a nekk jigéen. Cër booba feek waa ji jëlul njurukaayu doomam duggal ko ca, koor ga yàquwul. Ndax nit da nga toog tëdd ak sa soxna, gannaaw bu ngeen jullee nga tëdd, ngeen wëlbatiku, léeg-léeg ngeen joxante gannaaw, léeg ngeen uufante. Loolu ci jaamu Yàlla la. Li nit ñi war a comprendre, kii ndogu day lekk lu neex wala dafay ndogu ku mu neex nga ne day lekk lu neex, mais tax lekk ko woon sànq yaa 5 minutes, tax lekku ko lu neex laa ngi fi woon, tax lekku ko woon avant ñuy nodd. Kon kooku dafay jaamu Yàlla aussi. Loolu nekk ci jigéen ji jaamukaayu Yàlla la. Ji nga ne li Yàlla bindalee koor, am na sax ñuy dogee seen jabar te dagat na. Waaw, au lieu ñu jël moom kuddu kii bi ñu dogee seen jabar, maanaam fa ñu war mënutoon a dugg yaa une minute ñu dugg fa dogee fa, Yàlla day kontaan rek, dañuy am tiyaabo.
Devait être des obsédés vraiment.
Waaw, à partir bu dee loolu obsédé la, kon Yàllaa ñu obsédé la, moo ko wax sax, moom moo ne man maa rafetal jigéen ñi ci seen yéen. Bu ko keneen tuddee obsédé, on est obsédé parce que Dieu nous a obsédé, ok, on assume et on passe. Dégg nga ñu li ma bëgg a wax mooy ñu xam ne doomu aadama am na ay flanc, flanc yi la cay jaar, parce que ñii dañuy jaawale l'appareil digestif et le circuit sanguin.
Waaw.
Le circuit sanguin day commencer ci wewu tànk ba ci diggu bopp. Kooku sang ba am na ñu koy alimenter yoo xam ne seen alimentation jotewul dara ak koor gi. Lépp loo xam ne jaarul ci gémmiñ, muy lekk muy naan, jàll fii jàll boli gi, parce que am na benn premier kii boo xam ne benn antichambre boo xam ne ci misaal booy jàpp da nga cay dugal ndox, Galax ndiku sorox ndiku. Te scientifique bu ko seet dana gis ne même bu doon benn pepp ndox it jàll na. Mais loolu yooyu Yàlla jàppaluñu ko. Jigéen ji nga xam ne wala góor gi nga xam ne dafay togg, heure bii jot muy préparer ndogu, laal bi muy laal xam ne lii saf na xorom wala suukar si ëpp na ak yooyu, tolérance la, mais ci làmmiñ wi lay yem. Li nga xam ne jàllul palais bi, palais bi mooy frontière bi. Lépp loo xam ne jàllul frontière bi wàcc. Li nga xam ne itam bu amee ay remontée gastrique, remontée gastrique bi affaire bi lu liy wàcc lañ waxuñ la luy yéeg, loolu yéeg yàqul koor. La ca des it dafa mës a jógee fi mu nekkoon. Parce que bon, am na ñoo xam ne dañuy laaj affaire pâte dentifrice. Boros bi ci boppam mën ngaa borosu, waaye mënuloo ko boole ak loo xam ne dafa am cafka. Doontele socc am na ci yoo xam ne neex na, muy sump, am na yeneen xeeti socc yoo xam ne sax da nga yëg ne dafa xaw a légèrement sucré. Loolu sunna la, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def, daan yendoo soccu. Mais booy socc it bul jël li ne sa biir gémmiñ nga di ko puf. Waaw, loolu mën naa yàq sa koor, ndax moom it day joxe corona. Man maay damay biir corona bi laay wax li koy joxe ci koor ba ki woor bañ koo jox keneen. Li nga xam ne bu taflee mu génn mën na koo joxe, bu soccoo mu génn mën na koo joxe, bu seretee mu génn mën na koo joxe, bu ñandoo sànni ko mën na koo joxe. Waaw, kon nag li ko dul joxe ah.
Da koy wan.
Dégguma.
Bu ko tufliwul da koy wan.
Nu mu koy wan ne te jógu fi, moom fi mu dëkk daal la dëkk. Kii daal am na fi teen bu fi Yàlla def boo xam ne du nga ci mukk. Moom moo ñuy kii Yàlla nit ñi sax xam nga ñàkk a jàng bi. Mais li gën a garaaw ci fii yëpp ne du mbàq gi du xam nga li gën a garaaw fii la ne. Mais thyroïde glande boobu li muy gérer, usine bu mat 20 étage mën nañ koo fee def, mënta gérer loolu te nit ñi xamuñ ko sax, fii lay nekk. Waaw, donc te Yàlla lii rek circuit bi rek la wax ne bu dara wàcc ci heure boobu bu jotee, mais terewul ki nga xam ne dafa naan litre ndoxam ñu salaatu, mais mi ngi digérer ndox mi, système bi mi ngi digérer ndox mi. Ki lekk yàppam wala ganaaram wala jënam moo xam ñu salaatu, mais pendant 4 heures de temps appareil digestif bi mi ngi liggéey affaire bi. Kon nag buñ jàpp ne yëf yi bu heure boobu jotee dafa am benn espace, mooy lii c'est de 30 à 38 centimètres selon nit ñi. Am na sax ñoo xam ne dana ko yées bu tungu ne yeeg liir yeeg xale yu ndaw yeeg yooyu. 35 centimètres boo rek la Yàlla wax ne bu fi lekk circuler, bu fi naan circuler.
Leer na. Alors papa, tout à l'heure Omar Faye dafa ñëwoon ci soulever woon benn question par rapport ak li ñuy wax Yàlla mu ngi fépp. Peut-être ñu bëggoon nga wax ñu yow lan nga ci xalaat par rapport ak li mu wax Yàlla mu ngi ci toilette.
Waaw. Waaw, suñu baay ju baax ji day Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass doon nañu jàngal ba mu yàgg, benn waaye ñëw ci moom ni ko du dëggeen ne Yàlla mi ngi fii ci fii ñu nekk nii, fii ñu toog di jàngale. Boobu ci jàkk ji lay jàngale. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu fi nekkee ñu nekk fi, kon dañuy jaxasoo ak moom. Bàyyi di ko jox tegtal ne ko waaw, boo jëlee lampe torche nga dem ba ca cabinet ba nga niit ko, bu boobaa leer gi, leeru lampe bi ak li nga xam ne mooy matière bi nekk ci cabinet bi, ñoom ñaar kenn mënu leen tàqale. Mu ne ko est-ce que leer ga tax na muy xeeñ? Bàyyi ñu say wax de, waxuma. Mu ne ko est-ce que leer ga tax na moom muy xeeñ cabinet? Mu ne ko leer gi leer gi la, cabinet yi cabinet yi la, du ñu jaxasoo jamais. Yàlla itam naka noonu du jaxasoo ak ñun, mi ngi fu ne. Ndem leer ga rek moo dul jaxasoo ak cabinet yi kay, xanaa Yàlla leer la, moom itam du jaxasoo ak loola. Dama fa am procès bu siiw bu amoon fii Ndakaaru.
Ma bokkoon ca ñuñ owoon pour ñu seede. Bi ma ñëwee di seede, ñu ne ma waatal. Ma ne je jure au nom de Dieu. Juge bi ne ma il faut pas dire au nom de Dieu, il faut dire je jure seulement. Ma ne ko amenez-moi dans une salle où il n'y a pas Dieu, je dirai encore je jure. Waaye fu ngeen ma def fu Yàlla ne, je vais jurer au nom de Dieu. Mu door ma expliquer ne ma procédure bi, su fekkee ne ëllëg jugement bi dañ ko bëgg attaquer ci procédure, waat bi nga waat ci Yàlla dafay yàq àtte bi ba ñu war koo àttewaat. Kon nag imma da ngay wax je jure rek yem ca, way maa nga wax nga ne nanguwuloo seede, ñun ñu jéggal la nga bañ a seede. Ma ne ko kon nag du ma seede, ndax man mënumaa seede, seedloowu ma Yàlla.